Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah, yal na Yàlla dool tawfiq. Ñu ñëw kon tey si gént yi, bu ci nekk ñu leeral ko par benn benn, incha Allah. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji. Ki jiitu dafa wax ne moom dafa gént di jàng ayatul kursi moom ci boppam, mais bi mu koy jàng, li ko jaaxal te tiital ko ci mooy dafa mel ni yaramam daa mel ni luy vivre, mu mel ni moom ci boppam day say bi muy jàng ayatul kursi, mel ni yaram bi day vivre, mel ni comme siddit yi, comme lu ñuy tawwi, muy funki. Loolu xaw ko jaaxal. Xam naa waa xam naa fi mu ko jëmale nag ci bon eggul foofu, jëmut noonu, waaye nag dañ lay bàyyiloo xel lu baree bari. Li muy tekki mooy ñu ngi lay wax ne yow da nga amee rab, waaye rab boo xam ne dafa xaw soxor, waaye yow xam nga ko ci zahir, mais li nga koy faje moo nekkul li koy dindi. Boo xoolee, dañ lay wax ne ci zahir yow da nga koy jéem a faje leneen loo xam ne wuute nag ak alxuraan, moo xam sungu nga koy def wala leneen looy def, mais loolu ngay def nag, lu àdduna yàgg-yàgg mënulu koo dindil. Lenn rek moo mën a tax mu deñ, lenn rek moo mën a tax nga am ci saafara, mooy alxuraanul karim. Loolu moom mooy ayatul kursi bi nga xam ne gént nga ko di jàng, après yaram bi di def noonu. Kon tënk bi mooy yaa ngi amee rab boo xam ne daf lay sonal, dalay yàqal lu bari, waaye lenn rek moo ko mën a dindi ci yow, mooy alxuraanul karim. Loolu kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax te dellu ci alxuraanul karim, du ñàkk di nga am saafara ni nga ko bëggee. Beneen bi ci topp, dafa mel ni mus nañu firi gént gu mel noonu. Kii dafa wax ne dafa gént yaramu neen, waaye nag yaramu neen bi li ko jaaxal moom, bi mu ko defee dafa dem taxaw ci digg armeel yi, mu mel ni dañ koy jëli, mu daal di bañ. Xam naa nag mu tiit, jàpp ne day faatoog yu demee noonu, waaye loolu moom teel na. Yal na nga gudd fan ci barke alxuraanul karim. Loolu yaramu neen dafay jamtal ñaar li ci ëpp: benn mu nekk feebar wala mu nekk njabar. Mais suite boo defee yaramu neen ba pare mooy déterminer lan la, ndax njabar la wala yaram buy me wala feebar la. Waaye yow lii nga xam ne moom moo topp ci bi nga defee yaramu neen, mooy dem ci armeel yi taxaw noonu, loolu dafa nekk njabar bu nekk ci sa yaram bu yàgg, bu yàq say mbir yu baree bari. Waaye nag jël giñ la fay jëlee, ngay jéem a bañ ak yu demee noonu, tegtal la ci ne jabar googu lu naqaree dindi ci yow lay doon, looy sonn la pour mu deñ, waaye tamit luy yàq lu baree bari ci sa avenir la, waaye lu lay tardeel lu baree bari la. Teewul nag ne mën na dañ su fekkente ne maanaam ci yaramu neen boobu noonu, ci biir armeel yi fi nga taxaw noonu, continué wuñ ba enterré la ci biir armeel yi. Su fekkee daal ñoo ngi lay jéem a lijjanti, ñëwal ñu dem, ngay bañ a ko def yooyu ba gént gi jeex, ça veut dire que moom mooy njabar gu naqaree dindi lay doon. Waaye li feek suuluñ la foofu rek, xamal ne boo ci sonnee, Yàlla mën na la cee defal sutura, Yàlla mën na la kaa dindil. Kon loolu du lu baax, njabar la gu nekk ci yaram, gu ci yàgg, waaye tamit gu naqaree dindi. Kon yal na la ci Yàlla defal jàmm, defal la ci sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom mooy gént gi nga gént yaramu neen ba pare dem ci armeel ya taxaw fa, ba pare ñu di la bëgg a jëli, nga lànk ne doo fa jóge. Xam naa da nga ko xaw a yaakaar de, waaye nag déedéet, tekkiwul.